Bismillah. Farba Ngom day am na at ci kaso bi. Aw Direct News ne looloo tax nag ba dëkkam di waa Agnam day, waaw, ulema yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo fa nekk day woote woon nañ ndaje mu rëy ca Agnam Oro Siré la. Dama ne la comité de résistance populaire ba day moo ko def. Jàngal nañ ko fa lu ci tolloog 700 ci ay kaamil. Terminé yéene kaay ne dëgg la, 365 jours, maanaam atu Yàlla. Waaw, Farba Ngom mi lée biñ ko téyee ak léegi ni lée. Les Échos yéene kaay ne looloo tax nag ba waa Fuuta day, waaw, daal dinañuy jug na kon ñaanal seen doom ji lée di Farba Ngom, atu Yàlla ginnaaw bañ ko tegee loxo laa la wax. Keneen koo xam ne dañ koo teg loxo day, Direct News nee na mooy Moustapha Diop, waaw, di meeru Louga day, ginnaaw bañ ko dégloo, déglu ba da koo setal day, audition ba da koo blanchir kay, bu ñu sukkandikoo ci ay avocat. Looloo tax nag ba ay jege ñaale Moustapha Diop di meeru Louga, waaw, dañoo jàpp ne gis nga Moustapha Diop mi lée otage la politique képp a tax kon ñu jàpp ko laa la wax. Laaste Moussa Bocar Thiam day bu yeboo mu wàcc, ndaxte député day jébbal nañ ko nag hors cour de justice ba mar di tali. Waaw, yëral tribune yéene kaa ne waaye moom maître Moussa Bocar Thiam day nee na day ñibbisi benn ñaar te ni nga xam ne nag maanaam noonee la ko Ousmane Sonko mi le tongalee moom la joxoñ de ne loolee dana ko démonter laa la wax. Réew mi quotidien ne moom Moussa Bocar Thiam mi le, waaw, 1 milliard yu tegas lëf la ñu koy tuumaal. Le Quotidien yéene kaay ne waxtu maître Moussa Bocar Thiam ba yegg si na, député day jébbal nañ ko nag haute cour de justice. Aha, waaw, waaye moom MBT Moussa Bocar Thiam, waaw, nee na je vais démonter cette cabale politique. Dama ne la waa Pastef kay, Vox Populi nee na, waaw, lu jëm nag ci wàllum loi góor jigéen yi lée, campagne yu gerte gi, crise universitaire ba, waaw, xaw nañoo rey nguuru Pastef gi de. Enquête yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne la Moussa Bocar Thiam mi lée day jàkkaarloo ak haute cour de justice ba de. Aha, waaw, source aané waaye moom nag ma ngay dajale ay bagaasam, nee na bokkul ci ñuy daw de, day ñëw de, day ñibbi si Sénégal gi lee nag laa la wax. Les Échos yéene kaay ne waaye nag yóbbu nañ ko jahanama. Député tay leen nañu ko lu ci tolloo 104 ci ay député ñoo ne waaw, juróom benn ñoo ne déedéet ci moo soirée. Nee na Assemblée nationale bi ci moom ko la ñu war a tas. Waaye déet waay, Sud Quotidien ne Assemblée nationale ba kay joxe na kayit ba ngir maître Moussa Bocar Thiam mi lée ñu mën koo déglu laa la wax. En tout cas Walfadjri nee na politique bi nga xam ne moom la nguur gu bees ki yor ni lée ya di door atte rek, di door atte rek, door étudiants yi lée, menacé ak coppati kon salaire u jàngalekat ya ñooy grève ak yeneen ak yeneen. Nguur gi day door atte. Yéene kaa gi ne ca jamono jooje Ousmane Sonko day, waaw, ma ngay jàppale nag ña nga xam ne kon ñoom ñoo yëngu ci wàllu mbayum ceeb, ah rabbil alamin, riz local bi. Waaw, Ousmane Sonko ci Source A nee na gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu kon ci wàllum ceeb bi lée dañoo seetlu ne dañuy bay rey seen bopp def record, waaye ngir ñu jaay ko day problème la. Dama ne la premier ministre bi génnee na kon circulaire, gouverneur yeeg yëpp a ca nar a jàpp de ceeb bi daal bi yoon. Ah, jafe-jafe bi nga xam ne kon moom la baykat yi doon am day écoulé seen ceeb bi nekk doom bu góor. Ousmane Sonko nee na loolu dafiy jógee. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Nañ ca gaaw jub lañ war a gaaw jublu day. Libération yéene kaay nee na 18 yi nga xam ne nag maanaam dañ leen a jàpp kon suñuy supporter ca diwaanu Maroc. Waaw, am na benn marche boo xam ne nañu ko organiser tey ci Ndakaaru Njaay jël jóob ngir ñu bàyyi kon suñu supporter ya laa la wax. Looloy dëgg de. Te ñoom 18 day dañ leen a tas ca kaso yi de, ñii El Harjat 1, ñii El Harjat 2, dañ leen war a bàyyi ñu ñibbi. Jàpp gi doy na. Jàppati nañ ay góor jigéen de ngani yëral tribune yéene kaay ne beneen réseau góor jigéen ak ay vidéo partout yu doy waar, benn étudiant ak benn restaurateur mar di taal. Source a ne ko man kay man maa lay expliquer nag affaire bi nan la demee. Beneen réseau góor jigéen, ñaari doomu aadama, benn étudiant ak benn restaurateur franco sénégalais la, jàpp nañ leen ba defeere leen kon démb nag ca kanamu tribunal de grande instance bu Dakar, bett leen mbiru góor jigéen. Waaw, réseau boobee nga xam ne kon day taawee ko ak a yaatu ci réseaux sociaux, waaw, ay vidéo yu doy waar. Am na benn journaliste boo xam ne day doomu bitim réew la nekku fi sax, dama ne la ma nga ca biir. Keneen ku nekk ca biir day mooy footballeur sénégalais bi la kon di Alassane Ndao, dañu jàpp ko nag ca Turquie gale mu doon joué ay paris truqué. Boo sàgganee danañu ko teg ñeent jàpp kon 13 at. Allahu akbar, allahu akbar. Ah, maa la ko wax. Moom Alassane Ndao moomee, papaam di Omar, ñu gën ko xam ci Pape Ndaw, waaw, nee na sama doom ji daal yayoowul li la de, déedéet. Nee na léeg-léeg ay guddi laa la wax du mën a nelaw, ay bëtam du mën a tëju. Nee na mi ngi dund lu méttee méttee métti. Kalidou Koulibaly day ci yéene kaay groupe Futurs Médias gi, waaw, mi ngi ñaanal suñ supporter yi jàpp ca Maroc rek. Cay Maroc lii lan la, mënoo leen a muus bañ joxaat leen coupe bi. Kalidou Koulibaly ci tribune yéene kaay ne leen walaay weetoo leen de, vous ne marchez pas seul. Record yéene kaay ne Tom Saintfiet mi entraîneur u Mali, waaw, nee na le Sénégal peut gagner le mondial laa la wax. Ñëf bokk na ci équipe yi gën a baax ci àdduna bi. Kaar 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 kaar, alhamdulilahi rabbil alamin. Kaar yàlla na sa gémmiñ barkeel. Kaar yàlla nañ jël coupe du monde bi ay tubaab bi lee. Kaar boo paree ma ne la alaaji tëjal.